Léegi dañuy dalal Lamine Samba ci li ci yéenekaay yi. Yéenekaay yi, Lamine Samba lañ ci àndal niñ koy defee suba su jot, tey alxames 10 fan ci weeru sattumbar atum 2020. Lamine, d'abord ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen ziare.
Ñu ngi lay ziar bu baax, ñu ngi lay fay.
Maa ngi ziare Jekk na.
Merci, tudde nañ la ko.
Sister aussi itam costume bi rafet na trop quoi.
Merci.
Xam nga parce que.
Fatou Kiné Deme la tudd.
Non, defal ndànk, may ma tuuti rek, may ma tuuti rek, parce que yow tey du ma la attaqué. Du ma la wax dara di saa maa ngi lay ziare. Mon frère, kontaan ci yow trop.
Jërëjëf.
Chérif, yow wàññil sa gàllaaj ñu jam la.
Mais
parce que yow dugaloon nga ma ci benn association boo xamante ne nii démissionné naa, yaa ngi insister pour ma bokk ci association bi. Cheikh, may ma tuuti rek parce que man xam naa.
Yéen a bokk association.
Non, bokkoon. Te tey boo ma newul génn nga ci association bi suba incha allah rabbi ci àjjuma ji, loolu laay tàggoo gars yi ne leen association bii la ma boole woon, lii laa ci woon, moom lii la ci.
Non, non, suturaal leen seen bopp rek.
xam Non, ma xam nga man du ma seede ci chantage, Lamine, xam nga loolu.
Ah kon ma wax mbokk yi.
Ma ne nga wax.
Déet, baal ko Jàpp ci rek.
Yow bokkuñu association.
Waaw, du sol soxna yi nag.
Xool ko, xool ko.
Non, mais suturaalal sa bopp nga suturaalal la.
Cheikh, man moom kaay ma wax la ñaar, man moom lu ñu ne maa ko def ci télé rek dañ naan waaw.
Très bien.
Man du may yéen de, c'est que da ngeen ñëw xam nga di wane face boo xamante ni yéen bokku leen ci.
Très bien.
Yow surtout yow.
Man moom ci suuf laa lay kii, man du ma la tontu.
Yow jaami suuf, jaami suuf yooyu nga yow ñëpp xam nañ la.
Jërëjëf Lamine. Aja ñu dem ci li ci yéenekaay door rek ak l'Observateur.
Waaw, plan de communication bi nga xam ne président Macky Sall jël na ko ci inondation yi, loolu la l'Observateur yéene kaay xaw a ñaawlu. Mu ne Macky Sall mi ngi ci pression. Li ko waral mooy ni nga xamante ni noonu la yoree inondation yi ak wax ji nga xamante ni noonu la ko waxee. Loolu nee nañu am na njureef loo xamante ni mun na ko indil ci élection yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal, ndax ni mu waxee ak ni mu jëfee am na ñu bari ñoo xamante ni ñaawlu nañ ko. Loolu moo tax sax Ousmane Sonko wax ni inondation yi nga xamante ni nii mooy lii lu war a daaneel nguur gi ëllëg ak si biir ci inondation yi lay jógee. Ñi nga xamante ni Fatou Kiné Deme ñoom ñoo am li nga xamante ne ni moom mooy baccalauréat, ñu ci bari dañoo yaakaaroon ni ay fils à papa lañ, waaye déedéet, ñii dañoo mel ni man, bu ñu añee du ñu reer. Ña ca des seeni waajur ñu bari dañoo génn àdduna, muy ñi nga xamante ni dañoo am note yu baax yépp, daanaka du ñu ay fils à papa, ay xale yoo xamante ne la dañuy dund ci ay jafe-jafe yu métti métti. Alioune Mbaye Nder wax na ci musique gu Sénégal, mu ne talent du talent moo fi amoon léegi, waaye kalan muy mbiru parparloo ak nan la dundee li nga xamante ni nii mooy jàpp bi ñu jàppoon doomam bu jigéen. Le Quotidien yéene kaay dikk ak ñun ci exigence su Sonko ak bu Parti démocratique sénégalais ci milliards yi nga xamante ni moom la ñu luubal, muy 767 milliards moom la ñu jëloon ne dañu koy dugal li nga xamante ni moom mooy ci mbënd bi, waaye 48 milliards rek lañ ci joxe. Sonko ak waa Parti démocratique sénégalais ne nañu ko leeral ba mu mel ni midi Banjul ak i sondeel. Walf Quotidien dikk ak ñun ne Sonko dafa accusé, dafa tuumaal président Macky Sall ci détournement, ci càccum xaalis boo xamante ni moom la ñu def ci milliards yu bari yi nga xamante ni moom la ñu ne woon moom la ñuy dugal ci inondation yi. Walf Quotidien daaneel. Les Échos yéen kaay dikk ak ñun tamit ci Ousmane Sonko mi nga xamante ni nee nañu dafa wékki président Macky Sall ba pare tas ko pièce par pièce. Li tax mu def loolu ci ni nga xamante ni nii noonu la yoree lii di inondation yi ak koppar yi Sonko ne kii di président Macky Sall daf ko détourné. Vox Populi dikk ak ñun ci Sonko mi nga xamante ni nee na bu fekkee ni président Macky Sall daf fi taxawaat di laaj li nga xamante ni moom mooy ñetteelu mandat, bu mooy li xewoon 2011 lu ko raw fuuf moo fi xew, ndax askan wi du ñu ko nangu tey, du ñu ko nangu ëllëg, te képp koo xamante ni yëkkati nga sa kàddu di wax ci mbiru troisième mandat dañ laa war a pendre. Noonu la ko Vox Populi waxee ne Ousmane Sonko njiitu Pastef moo ko wax. La Tribune yéen kaay ne lii di li doon nelaw yëpp inondation yi yee na ko. Li tax inondation yi yee na ko, La Tribune yéen kaay ne ñi nekkoon ci kujje politique bi yëpp kenn déggu leen woon, dañ ne woon tekk, waaye nag bi inondation yi tàmbalee ba léegi kenn ku ci nekk yaa ngi jóg di joxoñ baaraamu Tuuba ñi nga xamante ni ñoom ñooy nguur gi. L'As Quotidien ne màggalu Tuuba bi ñu jël lu topp lu ëpp 100 nit la ñu jël ngir ñu respecté li nga xamante ne ni moom mooy geste barrière yi, takk masque yi, kenn ku ci nekk di dandante ak sa morom. Noonu la ñu ko L'As xamalee. Sud Quotidien ne def nañu bloc ñoom ñëpp nag, lii ñi fare ci kujje gi ne dara élection yi moom Lii di législatif yi, date bi ñu ko jàppee, date boobu la ñu koy defee. Amul lenn loo xamante ne nii moom lañ fi tàmm pour toxal li nga xam ni moom mooy élection yi. Enquête quotidien ne bu fekkee ni nag li nga xamante ne nii moom mooy administration bi nekk fii ci biir réew mi, kenn waratu ko politiquer, nguur Macky Sall bokk ci. Enquête nee na administration foo mën a dem ci àdduna, politique moo fay lëmbee. Boo politiqueul doo yor poste de responsabilité, te boo fu nekkul politicien, faroo sax ci APR, li nga bëgg yëpp doo ko am. Enquête bu yaatu la ci Enquête quotidien xamal tey jii ci suba. Record yéene kaay ne kii di Chelsea mi ngi waaj a am gan, ndax ren ci jëmi boppam ñoo dëggal ni Mendy dina dem fi nga xamante ne ni moom mooy Chelsea déwén footballé fa. Maroc ak Sénégal dina am ci nii mbay ci ne, ndax ñi doon ruumandaat fay fan yi yëpp ne bu ñu moywul Covid bi dina yàq li nga xamante ni nii moom mooy boobule match xarito. 9 fan ci weeru octobre lay am fële ca Rabat. Waa Maroc nee nañu dara, ñoom seen championnat sax mi ngi wéy ba léegi, kon boobule match dara mënu koo taxa bañ a am. Stade yéene kaay foofu la dëkk ak ñun ne fédération marocaine bu football dalal nañu xelu ñëpp, rawatina Sénégal, ne boobule match dina am ci nii mbaa ca ne. Sunu lamb la ñuy jeexalee lii ji gën a fës ci bopp yéenekaay yi. Balla Gaye numéro 2 la xëy fësal ci xëtam mu njëkk, mu ne ñaari defete ngi nii, Balla Gaye 2 du ko fàtte ba keroog muy sangoo suuf. Muy benn Eumeu Sène wal gi mu ko wal ba mu mel ni dugub. Beneen bi ci topp mooy trône bi nga xam ne ñàkk na ko ci kanamu ki nga xamante ne nii moom mooy Bombardier. Moo tax mu ne ñaari defete ngi nii loo xamante ni Balla mënu koo effacer mukk ci àdduna. Gris Bordeaux tontooti na gaawam yi, ndax gannaaw ba mu delloo avance ki nga xamante ne nii moom mooy Gaston Mbengue, nee na moom xalaatul sax di jël ñaari adversaire, benn la mën a jël, mënta jël ñaar.
Samba, ñu lay sant bu baax di la gërëm, dig la daje ëllëg.